Di leen remercier parce que bu ngeen jàppale Ismaïla, jàppale ngeen entrepreneur yu Diourbel yëpp. Di nuyu grand Omar Sy, soyons ensemble. Ku dëkk Diourbel, màggee Diourbel, xam nga ko ci dynamisme bu mu amee ci lépp loo xam ne dafa am njëriñ pour dëkk bi. Waaye di nuyu la délégation, sama grand papa bi nga xam ne mi nga ànd si délégation, Souleymane Anba, ak mboolem waa délégation bi yëpp. Di leen yónnee ay nuyoo si Souleymane Anba, di nit koo xam ne itam Diourbel mën na compter si moom. Di nuyu sama grand Ndiaye Sey, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax. Damay wax ci turu Association des acteurs de développement de Diourbel bi nga xam ne Sidi Guissé Diop moo ko jiite. Ñu jël si ñaar cërale leen bés bi. Ki ci njëkk mooy Malick Seck, yore 5000K. Ki ci topp mooy Mame Diarra Ndour Camara, PDG Youmaz. Mu amaat yeneen chef d'entreprise yi bokk ci association bi te nekk biir Njaareem, jël seen alal dugal ko fii, di fi produire, mais aussi di fi créer de l'emploi, parce que boo demee 5000K, 24 heures sur 24 ñi ngi liggéey li Diourbel waaye di soxla di leen ko jox, mais aussi muy créer entreprise, muy créer de l'emploi, mais aussi nekk koo xam ne baykat la, liggéeykat la, jàmbaar la ci lépp loo xam ne dafay jëriñ doomu aadama yi. Ma leen di ñaan ngeen tàccul ma Malick Seck, le parrain de votre événement. Mame Diarra Ndour Camara aussi, la marraine, nekk sunu vice-présidente, nekk ci biir association 2A 2D. Moom aussi jël alal ju bëri dugal ko Njaareem, ubbi fi Youmaz Glacier ba nga xam ne bu Korité jotee ak Tabaski, xale yi dañu koy ran, mu leen di bégal. Kooku aussi jàmbaar la. Sidi Guissé Diop, le président bi nga xam ne moom moo jiite nag association bu kooku, kenn du leen ko présenté. Mu nekk koo xam ne jàmbaar la bi mu wëree àdduna ba àdduna daj, mu ñëw Njaareem, def fi pencum ndox, ubbi fi Sidio Glace, Sidio Groupe, ubbi fi ay succursales yu bëri yoo xam ne day def consommation locale, day def production locale, mais aussi moom dafay créer de l'emploi. May ñaan ngeen tàccul ma ko, le président Sidi Diop. Sunu association, objectif bi mooy fexe ba képp ku am entreprise ci Diourbel, ñu ànd nekk benn, liggéey ngir Njaareem. Kon bu ñu ñëwee fii gis Ismaïla démb ba ki démb ak tey, pendant 4 jours ñu créé fi 20 entreprises. Lu ñu leen di ñaan mooy ngeen dem ngeen formaliser wu. Su ngeen paree, ngeen ñëw ngeen bokk 2A 2D. Dinañ leen jàppale, dinañ leen taxawu ba lépp loo xam ne yittewoo ngeen ko ci expérience, partage d'expérience, mais accompagnement ba mën a dem sax ci financement. 2A 2D, comme ay xale ngeen, dina leen jàppale, dina leen taxawu. 2A 2D ñoo ngi ko créé le 7 septembre 2024 ci Daaru Salaam, hôtel Daaru Salaam, parce que Khadim Sylla aussi membre association bi la. Ñu lancé ko le 24 mai 2025 fii ci manège bi Diaw Bache, parce que Diaw Bache aussi membre association 2A 2D la. Kon képp koo xam ne am nga entreprise biir Diourbel, bokk nga ci 2A 2D. Boo ci bokkagul, ñu ngi lay ñaan nga ñëw nga adhéré, ñu ànd ngir liggéey Njaareem, créer de l'emploi, suqali Diourbel, xale yi jëm ca kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.